Jërë ngeen def ci ànd bi ci chronique yi leen amal ci seen YouTube bi di Tas Info. Ñu leen di wax ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube Tas Info ngir am lépp loo nga xamante ni ñu ngi ko fi wax. Xam naa bu nee saa rek ñu ñëw ak yéen ci lii di chronique bi. Tey dañuy ubbi beneenu xët muy lu jëm ci wàllum lekk yi nga xam ne ñu ngi koy lekk. Xam naa tey ñu laf laaj ci lee jëm ci wàllum politique ak ya ca aju. Ñu xam ni nit ñi ñi ngi lekk ak a naan te léeg-léeg duñ xool lañuy lekk fan la jóge ak it ndax amal na ci ñoom ay gàllankoor. Moo tax ñu ñëw indi gende ko tey ci ay boissons yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser ci cant yi, ci daayira yi, ci xew yi, ci ngénte yi, ci céet yi, ci dëj yi, fépp fu nit ñi daje ña ngi ko fay joxe. Waaye ndax nit ñi ñi ngi xalaat lii ndax indi nañuy gàllankoor wala? Ci loolu ci leen bëgg a ñëw tuuti ci loo nga xamante ni yenn ay étude indi leen ko ci loolu di boisson yi. Ñu xam ni kat ba tey ci lu jëkk ci loo nga xamante ni mën na ko indil nit ki, ci études yin ci yor, nee nañ lu jëm ci wàllum déminéralisation mën na ko indil nit ki. Ndax kat ci fam ko jaare ñooy mooy ni acide phosphorique bi nga xamante ni nit ki mi ngi koy absorbé ci lii nga xamante ni moo di boisson yooyu, mën naa indil déminéralisation osseuse, maanaam minéraux yi nga xamante ni ñoo nekk ci yax yi wàññeeku lool. Ndax kat la ko waral moo di ni phosphore boobu nga xamante ni moo bari woon noonu, nee nañ bu baree ci yaramu nit ki, ci yax yi, day waral kat lii nga xamante ni moo di calcium bi du mën a tee dugg, maanaam apport calcium bi day wàññi ko bu baax a baax. Te kat lañuy leeral moo di ni calcium ak phosphore ñoom dañu war a équilibré, waaye bu demee ba calcium phosphore ëpp, xam ni kon yeneen ak yeneen i gàllankoor ma ngi ci am. Kon calcium kat bu ca manqué ci yax yi dina mujj indi nit ki kat lan lii nga xam ne mooy gaaw a damm. Moo tax it fakkasalu damm man cee yomb. Naka noonu tamit leneen li nga xamante ne manees na mën na ko indi moo di prise de poids, maanaam yokk dayo, maanaam di bëxër bëxëri, maanaam rëyaay wu ëpp. Ndax kat comme ni ko OMS waxee ci ni nit ki li mu war a am moo di 50 ci ay grammes suukar bés bu ne moom la war a naan, moom la war a lekk wala mu naan ko. Te kat li nga xam ne mooy boisson yi, boo ci jëlee ab kaas, 20 ci ay grammes man moo cay nekk, waaw, muy tolloog 4 ci ay morceau ay bekki suukar. Kon kat nga xam ni nit ki nag lu ci bari mënta yam ci benn kaas, faaw ñu dolli ñaar, dolli beneen, dolliwaat beneen. Te lan la laaj mooy 50 ci ay grammes moo war a moom nga war a yem. Moo ne teewul nit ki buy ndékki ci suukar sos lay yittewoo, bu ngoonee ataaya ji moom lay kii. Yooyu yëpp nag day tax kon 50 grammes yi nga xam te ne moom lañ la digal di nga ko romb lu bëree bëri. Waaw, lan lay indi nag moo di ni nag suukar soosu bu baree day logé wu ci foie ak ci muscle, maanaam ci res ak ci suux yi. Bu ca dajaloo nag, glycogène ci lay transformé wu. Loolee nag mooy waral nag mu doon graisse dajaloo ci yaram wi, waral nit ki di gën a rëy, di bëxër bëxëri. Loolu lépp nag te bëxër bëxër gi yépp yaram yépp graisse la doon. Te graisse googu xam ngeen ni yeneen ak yeneen ci ay gàllankoor da ko indi, moo xam mu jaare ko ci AVC, maanaam en passant par tension bi gën a yokk, ak ci diabète ak yeneen ak yeneen. Naka noonu tamit day yokkal nit ki bëggug lekk, maanaam appétit lay yokk, te appétit googu gu doy waar lay doon. Ndax kat ñoom nin ko expliqué moo di ni kat nit ki bu lekkee suukar sax moom du tax moom mu indi ko gàllankoor, waaw. Waaye kat dose suukar bu bari day tax insuline bi gën a yokk, pigu insuline bi gën a yokk, te loolu kat mooy waral nit ki nag xiifaay bi yokk. Waaw, pigu insuline bu yokkee nit ki day gën a xiif, te loolu moo indi lii di résistance ci leptine, muy hormone bi nga xam ne mooy réguler lii di appétit. Bu demee ba hormone boobu nasax nag, Dootu mën a arrêté lii di appétit nit ki. Moo tax nag kooka day mujj continuer lekk rek, maanaam la koy suural dootul yomb. Te kat moom lii nga xamante ne moo di boisson yi lañu doon moo di ni ay calories vide lañ ci organisme. Waaw, calories vide lañ, amuñu benn mbir boo xam te ne na ci calorie boobu. Fibre newu ca, vitamine newu ca, minéraux newu ca, nutriments yu baax newu ca. Waaw, leneen li moo man koo indi moo di ni lii di ay carie dentaire, maanaam bëñ yoo xam te ne jékki-jékki am yu zone yoo xam te ne ma nga cay kole woo ko taq te mën a sonal nit lool. Ndax kat yooyu noonu carie dentaire yi li koy waral lu bëree bëri moo di suukar. Lu ci bëri suukar moo koy indi nit ki, te xam ngeen ni boisson yi dafa bari suukar lool. Waaw, te bariwaay googu ak noonu muy indee carie mooy waral lan? Déminéralisation, maanaam minéraux yi nga xamante ni moo daan ne ca bëñ wa mën na koo yàq wala wàññi leen. Ba tey di indi leneen moo di érosion maay bi, maanaam maayu émail bëñ yi, maanaam lay ratax ak di rafetal bëñ yi, mën na koo laal ba mujj bëñ yi couleur ba daal di changer wala soppiku. Naka noonu ba tey ci lim mën a indi moo di ni jëm ci diabète ñaareel bi, muy diabète de type 2. Ndax kat xam ngeen ni comme nee ma ko doon waxee ci ni kat lii di insuline bi bu gaawee bu dee dañ ci sécréter lu bëri di mu bëree bëri, lan lay indi nag? Day mujj résistant, maanaam nam war a taxawee dootu ni taxaweeti nag, maanaam lam waran di def dootu ci nekkati, maanaam di def. Luy indi nag kii nga xamante ne insuline di hormone yi nga xamante ni moo war a na wàññi suukar, bu dee ñoom ñoo mujj traxa ta tàppale seeni loxo bañ, suukar si day gën a yokk ci yaramu nit ki, maanaam glycémie bi day gën a bari. Yaramu nit ki nag suukar lim ci war a utiliser sax bariwul noonu. Waaw, boo xoolee nag bu boobaa nag mooy waral ci ni nag comme nit ki bari na suukar lool, suukar si kon fu mu dem ca deret ja, maanaam deret ji ca la suukar say gën a bari. Bu boobaa nag fi ne nii, ndax kat insuline bankale na loxoom bañ, yaramu nit ki tuuti la ci soxla, la ca des lépp nag ñu xëpp ko ci lii di deret ji, maanaam ci sang bi. Diabète type 2 nag li ko waral mooy insuline résistance. Résistance boobu nga xam ne insuline yi def nañ ko moo tax nag loolu gën a am. Waaw, te études yi yenn wane nan ni kat benn canette rek bu boisson ci bés bu ne dina yokkal nit ki ci lu toll wala environ 20% de risque de diabète de type 2. Am 20, di nga am 20 ci ay téeméer bu ne 20 ci ay ci maanaam ak jige ci ni kat yow mën ngaa amee diabète bu ñaareel bi. Naka noonu tamit moom boisson yooyu wala yenn yi nga xamante ne amee na lii di caféine mën naa indi nit ki trouble comportement. Waaw, maanaam indi nit ki yeneen ak yeneen ci ay gàllankoor ci wàllum comportement, wàllum bopp. Ndax kat yenn ci chercheurs yi loolu lan wax ci ni kat ay xale yoo nga xamante ni gis na leen ñu koy consommer ci bés bu ne lu gën gaa néew benn kaas, mujj nañ amee ay comportement agressif, maanaam yor yeneen comportement. Te it ban ko seetee tamit ci ay ñeneen ñoo xamante ni daan nañ jël lu mat ñeent ci ay boisson ci bis bi, ñoom dañoo gën a am problème ci yooyu ci wàllum comportement. Kon kat ñu xam ni mën naa indi nit ki kon yeneen problème ci wàllum comportement, maanaam feebaru xel wala problème yi nga xamante ni wàllum xel mi lay laal. Waaw, Naka noonu beneen bi moo di ni am na moom boisson yi ay produits yoo nga xamante ne kat ñenn ñi ñu ngi koy duut baram ci ni lii di mën naa indi lii nga xamante moo di cancer. Ndax kat additif yu bëree bëri, maanaam yi ni yokk ci gara ci aliments yi ak édulcorant yi nga xamante ne dañ ko ci dolli ngir mu gën a yokk cafka, di la nax ci cafka ak yooyu, yu ci bëree bëri aspartame ci lañ ko defar. Te aspartame bare nañu koy duut baaraam ci ni kat cancer lay indil nit ki. Te kat yu ci bëree bëri moom aspartame moom moo ci ne, ndax aspartame dafa am ay composants yu nekk ci biiram yoo nga xamante ni jigéen na lool ak luy indil nit ki cancer. Yor na ci yu bari yu mel ni formaldéhyde ak acide formique yi ak menthol, menthonol, méthanol, ñoom lay transformé wu buñ ko nit ki dugale ci biiram. Kon kat ñu xam ni kon mën na indi nit kon liy jëm ci wàllum cancer. Mu ni ba tey it na nga xam ni yenn te boisson yi lu ci mel ni coca yu wala yi nga xamante ne am na cola, ñoom kat am nañ lii di colorant caramel yoo nga xamante ne kat njort nañ ci ni amee na lii di mën naa indi nit ki cancer, muy caramel yooyu nga xamante ne moom lañ ci dolli moom itam ngir yokk ay guug yëf yu mel noonu. Te colorant boobu ci effet maanaam chaleur, maanaam bu ko naaju jigee mën na indi yeneen composant chimique bu ci mel ni le 4 méthyl imidazole boo nga xamante ne daal bu toxique la ci doomu aadama bu dose bi bare. Te loolu yeneen ak yeneen des na ci ay gàllankoor yoo nga xamante ni ñoom mën nañ ko indi nit ki. Buñ xoolee rek kon la ca gën a fes moo di mën naa indi nit ki lu jëm ci diabète, mën naa indi nit ki leneen lu gën a sonale mooy cancer. Te buñ xoolee taux cancer bi ci Afrique mi ngi gën di yokk, te taux boisson it mi ngi gën di yokk, ndax ñi ngi basculé wu ci jus naturel, ndax fabricant yooyu ñi ngi jéem a modifier ci jëm ci produit naturel yi. Ndax kat bu dee lii dem na ba attaqué sun système santé, wala dem na ba attaqué yaramu nit ki, indil ko yeneen i gàllankoor ci ab canette boo nga xam ne naan na ko ngir yaakaar ci ak aw cafka gu neex, mujj mu jural ko lii, day mujj doyo doy waar. Kon kat loolu état moo ci war a jóg ngir réguler ko. Ñooñu ñu ni leen nii ngeen koy defee, nii ngeen war a jaayee lii, lii nii la war a mel, ndax lii kat mën naa indi nit ki cancer, lii mën naa indi nit ki diabète. Ndax kat diabète mi ngi gën di yokk ci réew mi, bari na ñoo nga xamante ne ñi ngi dox, ñi ngi wéyale ak diabète. Dépistage yi moo des rek, mais bu doon dépistage am na bari lool, bari na ñoo nga xamante ne ñi ngi dox nii, te bu boobaa buñ deman dañ leen faytee ndax diabète. Mbokk yi, lii moo nekkoon chronique bi tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fan jàmm ngir wéy di abonné ci seen YouTube Tas Info.